Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maanaam damay faral di wax ne ki ñaan day muur am xel. Mais gis nga gàttu xelu li ëpp ci ñi nga xam ne dañuy waaraate ci Sénégal. Li muy def ci nit ñi mooy buñ boo dégloo ñu wax ba pare, dangay amuk jaaxle. Maanaam diine ji day gën a lëj ci sa xel. Te diine dafa taaru lool. Yàlla dañ ko war a bëgg, dañ ko war a sopp. Yonent bi dañ ko war a bëgg, dañ ko war a sopp. Ndax buumuk cofeel ni mu gën a mën a ñoddee nit ki jëme ko ci kam sopp bokkut ak dara. Waaye nit ñi boo leen di déglu dangay amuk jaaxle ci seen gàtt xel gi ak ni ñu waxee ne ni la seen àlluwa guddee. Yàlla yemalewul dara ak dara. Suuf si ñu nekk, am na foo xam ne ci biir Sénégal boo fa bëggee terrain, mètre carré bi di nga ci génnee 1 million. Am na foo xam ne boo ko fa bëggee di nga génnee 200 000. Am na foo xam ne boo ko fa bëggee di nga génnee 25 000. Am na foo xam ne bu sa ree neexee sax ñu may la. Est-ce que suuf yëpp a yem? Déedéet. Kon noonu la chéré réew ak réew. Réew yi yépp yemuñu. Am na foo xam boo fa bëggee dem, sa passeport ngay jël dem jënd billet dem fa. Am na foo xam ne di nga demander visa 10 yoon ñu dàq la. Te pourtant suuf si suuf la rek. Per yi, est-ce que diamant ak or ak rubis ak fayruus ak émeraude ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy tuddee perle précieuse ñoo yem njëkk, ñoo yem valeur? Déedéet, ba tey yemuñu. Innamal a'malu bi niyati. Est-ce que ñaari ràkka yi nga julli wala ñeenti ràkka yi nga julli am ci yéene naafila ñoo yem ak bu tàkkusaan jotee ñeent war la? Yéene bi du doon benn. Et pourtant même geste yi ngay def, même saar yi ngay tari su la neexee, amul dara lu ciy changé. Yéene ji képp moo ci indi changé. Kër boo koy tabax, benn terrain ngay jënd. Terrain boobu saal nga ciy def, chambre à coucher, waañ, belvédère, toilette, et cetera. Pourquoi nga indi différenciation yooyu yëpp? Bu la neexee xayta ci saal bi, toggee ci douche ba, jullee ca waañ ba. Est-ce que noonu lañ koy defee? Déedéet. Et pourtant tu es sur le même terrain, même ciment ak même fer ak même béton ak même carreau yi mën nga ko utiliser ci beneen néeg, def ci ay minbar, def ci minaret, def ci lépp, def ci ay moquette, ñu ne bii bu Yàlla la. Pour sa kër ak kër Yàlla, est-ce que même chose nga fay def? Mën nga jël sa soxna ngeen dem fanaani ca bu Yàlla ba, wala dem yendu fa, togg añ, def lu leen neex. Te pourtant Yàlla nekku fi présence physique boo koy gisee. Mais boo fa bëggee dem julli, jóg ne la hee, bu ko fi def. Yàlla moomee ñuy jaamu, ñaari ràkka ca Màkka ak ñaar ca Médine ak ñaar ci Dakar ak ñaar ci Njagañaaw, est-ce que ñoo yem? Yemuñu. Te même Yàlla bi lañuy jaamu, même geste yi lañuy def. Lu tax nit ñi di jublu Màkka bañ a jublu feneen? Lii lépp nu ko nit di xamee wax ne per yépp a yem. Lii kurus la. Saa bu ko nit gisee, ñaar rekk la xelam di daj: zikrullah, salaatu ala nabi. Su ma yëkkati woon fer boo xam ne bin bin la, saa bu ko góor gisee xelam ci ndigal jigéen lay dem. Lu tax léegi nga bëgg a yemale kii ak kooka? Kii xale bi gën a tuuti su la gisoon nga di ko jëme ci douche, dana la ne: "E tonton, lii kurus la."
Pourtant per la rek, mais kenn du tekki sa bin bin pour dugg ci douche bi. Am na ci yoo xam ne boo ko yoree doo ko dugal ci wanag, te sa yëfi bopp dong la. Këyit yi yépp yemuñu. 10 000 francs yi nga def sa poche, këyit kese la, mais bu woddee di nga ci yëg lu bokkut ak nga jënd këyitu tabax bu 100 francs mu wadd. Bu leen tëj diine ji ci yéen ni ngeen ko gisee. Diversité bu taaru dafa war a am, te mooy li am. Xeet yi bokkuñu. Yàlla mënoon na ci biir ban boobu mu def benn nit boo xam ne benn modèle lay doon, ñëpp juddu ñuul wala ñëpp juddu xees. Ñii bokkuñu ay xeet, bokkuñu niñ koy waxee ay xabail, waaye lépp loo xam ne sun boroom jublu na ko ci wuute lañu, nee na ngir ñu jaxasoo. Buñ jaxasoo, sélection bi, ki ci gën, ordre bi mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën a ragal Yàlla moo gën ci nit ñi, sans distinction de race ni de couleur ni d'origine. Ki gën a ragal Yàlla, bu fekkee Inde la ne wala Chine wala Japon, moo gën ci nit ñi, moo gënal Yàlla ci nit ñi. Ñépp yemuñu, lépp yemul. Barki démb rek le président Diomaye falu. Depuis 2 ans, fu mu war a jaar dañuy bloqué tali bi ba mu dem doxi soxlaam. Lu tax? Parce que mooy premier surga askan bi. Dañ ko yàkkamti lool. Li muy dox du njariñu benn nit, njariñu 19 millions, 20, 21, 20, 22, 23 millions de personnes la. Mooy décider tey ci loo xam ne bu ko xesee ba signé ci xalimaam boobu, kenn du ko mën a dindi, te ci tur réew mi la koy def. Ñépp yemuñu. Am na koo xam ne bu noon na ma murit yépp fekk Tuubaa tey jii, lu metti metti metti, ku demut sa xol dem képp lay def, waaye di nga gis ay millions de personnes yu dugg ci seeni oto wala dugg ci ay oto fekke ko Tuubaa. Ñépp yemuñu, lépp yemul, suuf yépp yemuñu, per yépp yemuñu. Lii la Yàlla def mu bari te wuute te rafet. Ngeen bëgg jël jullit ñépp sol leen ci benn couloir parce que loolu ngeen gis te bokkul ak li Yàlla gis. Murit, Tijaan, xaadir, laayeen, bu leen am complexe kenn koo xam ne day ñëw di leen bëgg a imposer ne lii ngeen nekk ay caaxaan la. Caaxaan yooyu ngeen jàpp ne ci lañu ne, ku leen gën a ragal Yàlla, Yàlla jaral ko lum jaralul kenn, moo ko fi taxawal. Ku lu ngeen ci gis rek, kane ca bopp ba la koy boroomam jaral, musu ko jaral kenn ku ngeen xam yéen. Te lam ko jëfe ba mu taxaw, tuuru ci deret, xeexu ci, xuloowu ci, daa nekk ci boroomam ba boroomam fekk ko ci loolu. Ka yonent bi wéetal nag, wax ak moom, jox ko secret, mu di ko joxuk njabootam. Nga ne yonent bi lim jàngale ñépp a ci bokk yem. Est-ce que man mën naa solo addis? Munul nekk. Am nañu jamonoon teg yonent bi, te buñ ne woon addis bi ci diw la jóge, kon nga xam ne lépp yemut, lépp yemut de. Am na ñoo xam ne luñ waxal yonent bi rek ay kàcc la, ak wax yu naqari, ak wax yu bon. La Kaab daan wax ca jaahiliya ak li Kaab di wax gannaaw bi mu tuubee yemuñu, te même Kaab bi la. Bokk yi, dellu si leen seen xel yi te yeewu. Àddina dépassé na li ngeen di wax, l'islam dépassé na ko.